Xasida gi nag xasidaak ñaan la, xasidaak toroxlu la, waaye ñaan gu nangu la, ndax tur wi rek wane na nangu gi, ndax matlabul maqarril asna mooy fi ñuy sàkkoo saxuwaay ba gën a kawe. Saxuwaay ba gën a kawe nag mooy aljana, te ci téere bii dañ ko ci sàkkoo, moom la ko tuddee matlabul maqaril asna. Waaye mu taalife ko asmaul xasna, asmaulaay xusna, moom la ci ñaane def tawasul ci Yàlla boromam subhanahu wa taala. Xam ngeen ne Yàlla moo ne walilaay asmaul xusna fad'u biha. Yàlla moo ne ci alquranul karim, Yàlla am na ay tur yu rafet rafet, dee leen ko ci ñaan, di ko ci jaamoo. Yonent bi saa sallam ne inna lillahi 99 isman. Yonent bi saa sallam nee na Yàlla am na 99 tur, mi'atun illa wahida, mu ne 100 bu manqué benn. Waaye yonent bi saa sallam nee na man ahsaaha daxalal jannata. Yonent bi saa sallam nee na 90 tur Yàlla yooyu ak juróom-ñeent, ku leen takk dugg aljana. Waxuma takk ci ndigg nag, waxuma takk ci loxo, waaye takk gi mooy lan? Mu ne takk gi day làmboo ñetti mbir, day làmboo ñetti mbir, yatadammanu an salaasati umuur. Ñetti mbir la takk gi làmboo, te mooy benn bi mooy ihsaaw alfaziha wa adadiha wa fahmu maaniha wa madluliha wal imaanu bi. Ñetti mbir yi nga xam ne moom la ihsaaw tur yooyu di làmboo mooy da ngay xam baat yi, xam seenub lim, lim bi moom 99 la, waaye nga xam seen maanaa, xam seen tegtaluwaay, ba pare gëm ko. Lii ku ko def, yonent bi saa sam nee na nga tàbbi aljana. Tur yooyu nag la sëriñ bi dajale ci xasiida gi, waaye def tawasul ci Yàlla boroomam, nga xam ne bu Alxuraan waxut woon ne yéen ñépp tuub leen jëm ci Yàlla, kenn du ñemee jéem a tekki xasiida gi ndax li ci sëriñ bi wax. Ndax sëriñ bi li mu ci wax loola muy ay tuub yu muy tuub, loola ku ne xam na ne pour nun a tax, waaye loola moom nekkul ci moom. Waaye li mu ci ñaan itam nag, ku ne xam na ne am na ko ba noppi. Kon ñun la bëgg a baaxe nu xam sunuy ayib, jéem koo tuub, te ñaan Yàlla jaare ko ci turam yu sell yooyu, te jaare ko ci xasidaam gi, ndax mu nangul ni sunu tuub, ndax ku ci jaare Yàlla dal nangul sag tuub. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne 90 tur yooyu ak juróom-ñeent, ku ko takk ci nii ma ko waxee, Yàlla tabbal la aljana. Mu nekk nag loo xam ne nii liggéeyal sëriñ bi la, ndax sëriñ bi contrat bi nga xam ne moom la am mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Kon ku ne xam ne ne mission lépp mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey boobu nag dafa am fu mu mottali ko, ndax dafa wax ne anhaytu bay'i wa jihaadi bil xuruuf. Dafa wax ne liggéeyal bi nga xam ne moom laay liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaayante bi nga xam ne moom laay jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama ko jeexale ay xaraf, te mooy xasida yii. Moo tax xasida, xanaa jàpp ci rek, waaye maqaamaam, darajaam, tolluwaayam ak li muy def ci doomu aadama, loolu kenn mënu koo xam. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi de ñi jamonoonte nag moom ñëw jox ko seen bopp, la mu doon def ci ñoom, xasida yi moo ko wuutu di ko def ci ndaw ñi. Loolu nag bëgg lu leen neex taxul ñu koy wax, waaye seede ngeen ko. Ku ne xam na ne yéen ndaw ñii tey Mag ñooñee buñ dikkan, ah, di ñu leen ñee, ndax sëriñ bi kat moo ko wax, te loolu dafa valable pour jëpp jamono. Yaa sa siraatil mustaqimi hablana hudan bihi yaqbituna man xablana. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ca xasida ak ihdi, nga xam ne képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a jub, taxoo xasida googu da nga jub, ndax alhaadi la ko tënke, du turu Yàlla woowu di aji gindee di. Te lekk sëriñ bi bépp xasida gu mu tudde nangam, loolee mu tudde xasida ga, loola xasida gi def. Ndax sëriñ bi, ngeen baal ma ci waxin wi, du wax lenn loo xam ne nii lu Yàlla wax ko ne ko waxal lii mu wax loola. Ci misaal, bu ne Mawaahibu Naafi, xasida mu ne Mawaahibu Naafi, téere bi nga xam ne day maye ay njariñ, xamal ne na mu tudde téere ba noonu la téere bay def. Bu nee Jazbul Xulóob li Allaamil Xuyóob, téere bi nga xam ne day xëcc say xol yóbbu ko ci Yàlla, xamal ne téere bi loolu lay def. Kon te nu mu tudde téere rek, téere boobu loolu lay jëf. Kon alhaadi di téere boobu day gindee. Mu wax ci wayu mujj wa ca yaaga ne yaa sa siraatil mustaqimi hablana hudan bihi yaxbituna man xablana. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom siraatil mustaqim, man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan, te li ma lay ñaan defal nga ma ko, mooy nag ñu may njub goo xam ne nii ña ñu jiitu woon ci njub dañu ciy ñee, ña ñu jiitu woon ci njub dañu ciy ñee. Kon njub ak Sëriñ Tuubaa gi, ku ci nekk ku mujj a ñëw, ña la jiitu woon di ñu la ñee. Ndax xam ngeen ne ay ndaw yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, nii ngeen mel ak nii ngeen toll ak fii ngeen toll ci jamono, Sëriñ Tuubaa rekk jaral leen lii. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne loola am na nag lu nekk ci biir liggéey sëriñ bee. Ba mu liggéey ba liggéey ba jeex, ba mu ñaan Yàlla boroomam, wax di bii tirba fa tirba la waxan. Yow Yàlla, na nga gindee ci man maas par maas. Kon maas gu mujj ñëw gën a baax, njëm dëgmal nañu xasida yi. Nee naa la xasida yi ñooy wuutu sëriñ bi ci li mu doon def ci mag ñi ñu ko ciy def. Wabi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Sëriñ Tuubaa nee na sama mbind mii, yow Yàlla, dee ci tërbiya képp ku ci sax di ko liir, di ko jàng, di ko durus. Ngeen ci liggéey Sëriñ Tuubaa nag. Sëriñ Tuubaa ne wax di xawaaija lasina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Waaye li ma ci gën a neex nag, warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wastislaama. Nga xam ne ñett yooyu doo nga moo fi nekk: liimaan, lislaam, lihsaan. Sëriñ Tuubaa nee na ñi may liggéeyal te sax ci di ma liggéeyal, yow Yàlla, ñett ñi na nga leen ko wërsëgal, na nga leen ko may. Kon kuy liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla dina la may njub, dina la may liimaan, dina la may lislaam, dina la may lihsaan. Loolu mu xaddima la woon rek ci xasida yi ngeen nekk, ñu di leen ci soññ, di ci soññ suñu bopp. Waaye xasida gi nga xam ne moom ngeen tànnoon ñu war cee wax, bu doon ñetti bi tam dina ko ci barkeelu. Te wax naa la ko, nee na la xasida gi sëriñ bi da koo tënk ci asmaul xusna, te mooy turu Yàlla yu rafet yooyu nga xam ne moom la Yàlla joxe ndigal ne ku koy ñaan, maanaam nañ ko ciy ñaan. Dafa wax ne: bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasa matlabul maqaril asna fi l iqraari wa tawasuli bil asmail xusna. Lii mooy fi ñuy sàkkoo saxuwaay ba gën a tedd, gën a kawe ci saxal nangu suñuy ayib, ñun suñuy ayib ak suñuy manki manki ak suñuy sikk, waaye di ko jaare ci turu Yàlla yu rafet yi. Mu ne qaala Ubaydullahi Ahmadul Mulim al mutaazizu bi izzati rahim, alhamdulillahi lasi qad satara bi fadlihi maibi anil wara hatta yazunnu annani su diini wa asamu sha'niya kulla xiini ma annani axbahu min kulli laim, subhanahu rabban kariman wa hakim.
Suma salaamaani bilintihaa'i alal karimi saaxibil xayaa'i Muhammadin sil xuluqil azimi wal ali wa sabi sawi taslimi. Hada wa xasdil yawma hamdullahi wa shukruhu jàlla bila tanaahi. Loolu mooy muqaddima bi. Maanaa njaamus Yàlla si du ko bañ ba du ko tasxiir. Abdu mooy ab jaam, waaye boo ko tasxiiree, maanaam ndawal ko, nga ne ubaydu, as njaam. Ndax toroxlu rek ak wàcce boppam ci kanamu Yàlla, te loolu moo jaadu nag, ndax Yàlla rek mooy Yàlla, ku dul Yàlla rek ab jaamam nga. Te nekk jaamam Yàlla nag mooy daraja ji gën a kawe bi maanaal kalimati. Nekk jaamam Yàlla mooy daraja ji gën a kawe ci ab jaam bi maanaal kalimati, ndax ñëpp jaami Yàlla lañu, waaye nekk jaamu Yàlla boo xam ne nii yow yëg nga ne jaamu Yàlla nga, Yàlla itam nangu na sag njaam, loolu mooy daraja bi gën a kawe. Waxtu wi di jéem a tas loolu du fi xaj, waaye lu ma di xew daal, xaala Ubaydullahi Ahmadul Mulim. Xaala wax na Ubaydullahi njaamas Yàlla si, Ahmadul Mulim, Ahmad mi nga xam ne aji def luñ koy yedde la, al mutaazizu, Ahmad mi nga xam ne day dëgërloo, day terloo bi izzati rahimi, ci tedd nga Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ku tedd, ku terloo tedd nga Yàlla nag tedd, ndax Yàlla rek mooy borom teraanga, mooy borom tedd, mooy borom kàttan. Mu ne alhamdulillahi lasi qad satara bi fadlihi maibi an nil wara. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nëbbu, moo muur, moo suturaal ci mbaaxam gi samay sikk ba mbindeef ci gisuñu ko, xamuñu ko. Xataa yazunnu annani suu diini wa azamoo sha'niya kulla hiini. Ba nit ñi njort ne, yaakaar ne man borom diine laa, ñu màggal samay mbir lool, fu ñu toll di ma màggal. Ma annani axbahu min kulli laim, subhanahu rabban kariman wa hakim. Wax naa leen nag, bu ñu wax ji buñ ci dégg sëñ bi, nañ ci dégg suñu bopp, xamal ne ñun lay waxal. Kenn ku nekk ci ñun, kaddu gu ci jóg rek na nga jàpp, na nga xool sa bopp ba xam. Ma ànd nii ànd ak man, axbahu maa gën a bon, min kulli laim, ci képp ku bon. Laim bu ko arab waxee dayob yées, bu ñu nee laim rek dayob yées fa la yem, comme bu ñu nee karim fa la dayob baax yem. Mu ne ma ànd nii axbahu min kulli laim, man de maa gën a yées ci ñépp ñu yées. Waaye subhanahu rabban kariman, gis nga mu indi kariman bi, subhanahu rabban kariman wa hakim. Ah, tudd naa sellam nga Yàlla moom nga xam ne mooy karim te mooy hakim, bokk na ci turam yi hakim, waaye sax ak seegul nag sax ci wax tur yi. Summa salaamaani bilantihaa'i alal karimi saahibil xayaa'i. Dafa mel ni bismillah.
Allahu akbar.
Mën ngaa dem ba 18, 18 la ñuy taxaw.
Baax na incha Allah comme. Summa salaamaani bilantihaai alal karimi saaxibil xayaai. Nga wàccuwaay bi mu jox foofu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama, ba mu defee boppam laim, def Yàlla karim, waaye mu daal ci tekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom, new alkarim alal karimi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alkarim, mooy aji yiw ji, mooy aji tedd ji, mooy aji baax ji, saaxibil xayaa yi, mooy borom kersa ga. Aw melokaanam la, mu nekk melokaan nag woo xam ne ni wu am solo la, muy kersa. Sëriñ bi dafay wax ne wastahyi min nasari rabbikal karim fa addamul xayaa i siimatu la im. Sëriñ Tuubaa nee na kenn ku nekk am na koo rus, koo xam ne nii am na boo jàkkaarloog moom am na loo xam ne doo ko def, ndax loolu daa jaaduwut. Waaye nee na nag koo mën di rus, koo mën di am ci kersa ci moom, na ngay gën a jox Yàlla kersa ci kooka, ndax Yàlla foo toll mi ngi lay gis. Wastahyi, amal kersa, min nas rabbikal karim, ci gis gi la Yàlla sa boroom di gis. Mu ne fa haddamul xayaa simatu laim, ñàkk am kersa ci gis gi ñu Yàlla yi gis day, loolu la màndarga loo xam ne nii màndarga mu ñàkk solo la. Kon xayaa u alxayaa wal imaanu qurina, dañoo wax ne kersa ak gëm Yàlla nii la ñu def, dañoo lënkaloo. Bu benn bi dañee rek bi ci dañ, maanaam ku amul kersa rek amoo liimaan. Kon kersa lu am solo la, Yàlla nañ ko Yàlla may. Muhammadin sil xuluqil azimi wal ali wa sabi sawi taslimi. Ki may wax nee na mooy Muhammad mi nga xam ne mooy borom jikko ju màgg ji. Moom la Yàlla tagg na ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo yor jikko ju màgg ji, moo yor jikko ju tedd ji, moo yor jikko ju rafet ji. Te moom la Yàlla digal na nu na ngeen ko roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon Muhammadin sil xuluqil azimi, Muhammad laay wax mi nga xam ne mooy borom jikko ju màgg ji. Wal ali wa sahbi sawi taslimi, ak i mbokkam ak i sahabaam ñi nga xam ne ñoo wammatu, ñoo jébbulu, ñoo tege ci yoon wa. Daal nag haza wa xasdil yawma hamdullahi wa shukruhu jàlla bila tanaahi. Ah, haza yëgal ne wa xasdi sama jublu, sama yéene, al yawma tey, hamdullahi mooy sant Yàlla, santuk làmmañ, wa shukruhu ak cantuk cër. Shukru moo gën a yaatu. Shukru xol bi da koy def, làmmañ wi tudd ko, jëf yi jëfe ko, cër yi jëfe ko. Shukru xol bi day sant Yàlla, làmmañ wi feeñal ko ci wax ko, cër yi feeñal ko ci jëfe ko. Huwa al ilahu alxaaliqu arrahmaanu wa huwa rahimu almaliku dayaanu. Foofu la tàmbalee tur yi, asmaul xusnaa yi foofu la ko tàmbalee ba ca mujj ga. Ba asmaa yi jeexee nag, mu def taqrir bi nga xam ne moo doon wax ci ne moom nii la mel, lii mooy jikkoom, di ko tuub ci kanam Yàlla boroomam. Moo tax mu ne waxu fi daaree ni yurja xayruhu fala ilaha fi wujudi xayruhu. Waxu moom Yàlla képp képp, yurja moom la ñu yaakaar, xayruhu aw yuuma fi daareen ci àdduna ak alaaxira. Fala ilaha fi wujudi xayruhu, amul benn buur, amul benn Yàlla ci mbindeef yi bu dul Yàlla. Yàlla rek mooy Yàlla. Tawxid boobu daal yaa sayidi ana al faqirul faani wa inni al abdul xaqiru jaani. Yaa sayidi, yow sama wéeruwaay, ana al faqiru, man de maay ki nga xam ne damaa ñàkk, awma dara, alfaani maay ki jeex tàkk tàkk tàkk, Wa ineel abdu, man de maay jaam bi, alxaqiru, maay bu xeebu bi, aljaani, te maay tooñkat bi. Ana laimu, ana laimul baisul miskiinu, ana daiful jaahilul madinu. Daal ne man maay jaam boobu nga xam ne maay laim, maay aji wañsu, maay miskin, maay ku amul dara, maay ku ñàkk solo, maa doyadi, maay ku réer ki, maa fees dell ki bor. Anal kasulul ajisu saimu, anal balidul mujrimul mulimu. Daal ne man maay aji lomp, man maay aji tayyeel ji, man maay aji tayyeel ji, maay aji lott ji, maay ki nga xam ne dama yokkat tayyeel lool, maay ku gàtt xel ki, maay tooñkat bi, maay ki nga xam ne fu ma tollu damay def lu ñu may yedde. Anal akulu wa anal battaalu wa inniya naim wal qawaalu. Ngeen fàttaliku li ma waxan ci tàmbali ba, nun lay waxal, waaye ji wax kenn ñi moo ko wax jëmale ko sëriñ bi. Mu ne anal akulu, man maay lekkkat bi, fu ma toll damay lekk rek. Te yonent bi saa sam noonu na ndab yi gën a yées yi ñuy feesal mooy biir. Yonent bi saa sam nee na ndab yi gën a yées ci ñuy feesal mooy biir. Sëriñ bi nee na wal taktafoo bi maa yuqiibu sulba mina taami li wala boog na ngeen di dëgër, na ngeen di lekk loo xam ne dana mën a dëgëral seen digg rek ba ngeen mën a taxaw ngir jaamu Yàlla. Sëriñ bi nee na lekk bu leen ci xër, na ngeen di mos rek loo xam ne ni dana mën a téye seen digg ba ngeen mën a taxaw di jaamu Yàlla seen borom. Kon lekk gu bari baaxut. Moo tax mu ne anal akulu wa anal battaalu wa inniya naaimu wal qawaalu. Man maay lekkaakon bi, fu ma toll damay lekk. Man maay ko tayel ki. Waaw waaw, lekk gu bari moom tayel rek, lekk gu bari tayel rek. Wa inna naimu, gis nga te la ci topp tam mooy nelaw yu bari rek. Wal xawaalu, maay waxkat bi, fu ma toll damay wax rek. Wa inniya al xariisu soltifaati wa inniya saaluuku sul haajaati. Man maay ko xirki ci àdduna, maay ki nga xam ne fu ma toll maa ngi xeentu rek, lu waay yor rek ma tàllal ci sama ma gis ko di geestu rek, gisuma sama bopp di geestu rek. Wa inni suluuku, man maay ki nga xam ne maay aji ñàkk ji. Baatu suluuk dina firi ku ñàkk, waaye dina firi itam ku yées. Sul xaajaati, waaye maay borom aajo yu bari yi, lu ne soxla naa ko, lu ne bëgg naa ko, fu ne ma tunti ñu fa jëm. Anaala si maasiltu saa isyaani wa xaflatin fi kulli ma ahyaani. Man maay ki nga xam ne dañu ma mukk di mooy rek, man maay borom mooy yu bari yi, maay ku sàggan ki, te sàggan googu ak mooy yooyu jamono ju nekk dama koo dëkke. Anaala si afsada sa'ya riya wal ujbu wa sumatu toola dahriya. Man maay ki nga xam ne ngistal yàq na sama jëf, jëfuma lenn ngir Yàlla, lu ma jëf rek ngir ngistal la. Te xam ngeen ne ngistal, yonte bi saa sam noonu na sirk bu ndaw mooy ngistal, bokkaale Yàlla bu ndaw. Yonte bi saa sam noonu ne na ngeen ko moytu. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy ngistal. Sëriñ Tuubaa da wax ci Masaalikul Jinaan ne ngistal mi ngi mel ni, ndax ngistal mooy jëf jëf joo xam ne nii ak jaamu Yàlla la, te ku koy jëf ba mu koy jëf jubluwu ca Yàlla, waaye dafa jublu rek ngir nit ñi gis ko. Mu ne nag ngistal mooy ki nga xam ne dafa am marchandise moo xam ne ni mën na koo jaay ay junni junni yu baree bari, mu jëlbatiku jaaye ko koppar, mooy xaalis boo xam ne di dafa primé, kenn jëfandikooti ko. Ah kay, ndax jëf ji su fekkente ne Yàlla rek a tax, Yàlla fay la ci àjjana, àjjana kay fi la xiiwal yem. Waaye su fekkente ne Yàlla taxul nag, doomu aadama yee tax, doomu aadama yi amuñu fay. Kon loola mooy jëf joo xam ne nii dafa man da ca mën am ay milliards, mu jaay ko xaalis boo xam ne dafa primé, du ca am dara. Kon ngistal baaxut. Dañuy soññ rek ngir lépp lu ñuy def nu koy def te Yàlla tax, waaye ñu bana ngistal. Moo tax mu ne analasi afsada sa'ya riya Man maay ki nga xam ne sama jëf yépp ngistal yàq na ko, ndax ngistal day yàq jëf. Wal ujbu, waaye ak aaw. Aaw mooy naw jëf, mooy gis sa bopp. Li nga def nga wëlbatiku gis sa bopp ne bu du woon ak man, te fekk na doo ca dara, lépp Yàlla. Kon kooku amagul ixlaas, yëgagul ci ixlaas, ndax ixlaas kay def li muy def Yàlla kese mooy tax, waaye du ca gis boppam. Wal ujbu wa sumaatu. Sumaatu nag, sumaatu moom lay wax ndiggtal, mooy naam jëf ji ka koy jëf ba mu koy jëf sax ngir Yàlla rek a tax, te jëf ju baax la, waaye mu wëlbatiku nag di ko nettali ngir dara lu mu ca bëgg, ngir bëgg ñu naw ko ca, wala ñu jox ko ca nangam, wala ñu jox ko ca daraja. Loolu mooy sumatu wa sumatu. Nee na nag loolu bàyyi ma ko tuula dahri, jiiru jamono. Ana lasi qad aaqanil manaamu an yura dahran liyal maqaamu. Mu ne man maay ki nga xam ne gàllankoor na ma ay nelaw yu bari, moo tax ba gisuñu ma, ma am ay maqaama yu kawe. Ana lasi qad aaqani zanbu mu liim anil maqaamaati lati kuntu aroom. Ndekete kon nanu xool suñu bopp, bu nu demul rek ci nun la, ndax ana lasi, man maay ki nga xam ne xat aaqani, gàllankoor na ma azan bu bàkkaar al mulim. Ndekete kon bàkkaar day gàllankoor jëmm ba du mën a am leer, du mën a am maqaama, du mën a am Yàlla. Moo tax ana lasi xat aaqani zan bu mulim, bàkkaar yi ñoo ma gàllankoor anil maqaamaati lati kuntu turóom, ba nga xam ne an kuntu aroom, ba nga xam ne maqaama yi nga xam ne maa ngi koy sàkku mënuma koo am ndax bàkkaar yu bari yi nga xam ne moom laa làmboo. Xanaa kon bu waxtu wi kii yee ñu daytalu foofu rek, ñoo ngi jéggulu sëriñ bi bu baax nag. Da doon lu ñu sàkku ci nun rek, te wax dëgg Yàlla ndaw ñi lii moom dafay baax ñu xam ne ab soñña la rek. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Lépp lu ci dëng nag ci suñu ñàkk fasaaxa rek la ak suñu gàtt àlluba, waaye wax dëgg Yàlla ay ndénkaan rek lañ ci jublu. Yàlla nañ ko sëriñ bi mottali ci matam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Maxtaar Sarr, waxtaan am na solo lool. Day mel ni waa commission bi ñoo ko sàkku woon ci moom, commission culturelle bi sàkku woon mu def ci ay bayit mu baaxee ñu ko. Waaye day mel ni waxtu yi moo xaw a xat rek, waaye li ci sàkku ñu ci teew sax xam ne ëpp na lii, waaye nañ doyloo li ci nga xam ne sëriñ bi moom du jeex. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci itte ji ak rafet bi ñu ci am. Ñu déglu bu baax sëriñ bi jotaay bi, xam ne ñu waaj waxtu wi rek bu guddee